Am rek dinañu ci ñëwaat, waaye daal li ñu mën a jàpp moo di le président moom, bu minuit jotee, yoon may na ko mu tas nag li nga xamante ne ni moo di Assemblée nationale. Gis nañ leen sax ñu ngi commencé yu waxu ku ci mel ni Abdou Mbow moom commencé na di wax ne dañu nekk di violer peut-être yenn yi nga xamante ne ni yoon teg na ko et tout, mais loolu yëpp mun nañ wax ne yàggatul. Ku nekk di nga xam fan ngay féetee, ndax dañuy continuer di ranger seen ay chaise pour le premier ministre ñëw, wala aussi ku ci nekk da ngay jël sa bagage rek daal di dellu fi nga jógee woon. Ci loolu, Aïssatou, mu mel ni ci leneen la ñuy ñëw ci toile bi nag, ñu gis loo xamante ne ni peut-être xëy nañ ko tey, mu di Yaawa Rasoul daal di ñàkk nag way juróom bu góor, ginnaaw sax bi mu ñàkkee yaayam yàggul dara. Tout récemment moom Yaawa ñu gis ko mu daal di nag marié wu, mu nekk mariage boo xamante ne ni peut-être ay soppeem ñëpp teewoon nañ fa, waaye dañ koy masawu d'abord ci li nga xamante ne ni dal na ci kawam, parce que ñàkk waajur aussi dafa métti, rawatina nag nga ñàkk ñaar yëpp, sa yaay génn àddina, nga desee sa waajur bu góor, moom itamit mu wan la ginnaaw. Ñu ngi koy jaal bu baax a baax, di ñaanal Yàlla képp ku fi bàyyee ko aussi, Yàlla suñu borom yërëm la, xare la aljana, seen njaboot aussi Yàlla may leen xolu muñ. Waaye peut-être ma bàyyi la nga ñëw sa commentaire ci loolu.
Waaw Fatou, comme ni nga ko waxee, Yaa Awa Rasoul donc nekk koo xamante ne rek ab influenceuse la fi nga xam ne mooy Sénégal, nit ñi ràññee ko loolu. Récemment rek, su ma juumul, mariage am amagul sax 15 jours. Donc papa ji nag daal di gaañu nekk ni tey ci suba. Papa ji nag bokk ci communauté Layène, waaye itam bokk ci organisation bi nga xamante ne rek moom moo di bu appel jotee. Ci commission d'organisation bi itam ñëpp ràññee ko lool ci li nga xam ne rek moom moo di si inauguration yi. Man jot naa toog ak papam, rawatina bi Yaa Awa di ubbi boutique. Donc mu yëkkati ay kàddu yoo xamante ne da nga xam ne kii l'islam moo nekk ci dënnam, nga xamante ne kii am na ay kàddu yoo xamante ne mi ngi koy wax jour boobu mu jàkkaarloog taskatu xibaar yëpp, yedduñu kaf ak ñun reetaan, waaye itam nga xamante ne kat kilifa la ci li nga xamante ne moom moo di tarixa Laayeen yi. Waaye itam comme ni nga ko waxee rek, bu ñu sukkandikoo moom yaayam bi mu génneeg léegi, yaakaar naa ne buy mat at ci la yem, parce que mois de mai la woon. Ba xoolee récemment fan yii yëpp day publier ay photo yaayam. Ay li nga xam ne nag moom moo si gën a gën a gën a gën a touché ñëpp moom moo di si mariage bi. Papa ji donc da ko teg di ko ñaanal, mu nekk nag vidéo boo xam ne jamono gi ñi ngi koy gis si internet bi. Donc papa ji di ko ñaanal muy jooy daal. Bi ñu ko takkee ba noppi, mu toog jàkkaarloo papam, papa ji tàllal ñaari loxo yi di ko ñaanal, mu siy jooy. Amaana cofeel la rek, ndaxte li may wax saa su nekk rek, waajur bu nekk ñaan na Yàlla muur doomam mu génn dem beneen kër sëy, am fa njaboot bu barkeel, wala amaana sax tey toog tey ba am fa ay doom yu barkeel, waaye itam tuddee ko say waajur, ndaxte loolu rek la leen mën a fayee. Li may wax saa su ne, ak loo mën a defar ay waajur, teewul nga dab leen wala naam nga fay leen. Donc itam moom Yaawa nekk koo xam ne à travers Snapchat tout le temps dafay publier ki nga xamante ne moom moo di photo papam, ñoom ñaar seen ànd bi yaay ji gaañoo rek da doon publier naan kan yow laa fi dese. Kon tey, parce que démb mi ngi publier li nga xam ne mooy produit fessier yi nga xam ne moom lay jaay ak yooyu, parce que sëy na yàggul, bu ñëpp naan ko da nga sëy di ko tooñ. Mais sànq bi ma yeewoo dama xool rek ma gis mu ne ay papa, pourquoi nga def ma lii? Donc gëw ma ko woon, ma gis info après ma dem ci sinabam ma gis ko. Donc ñu ne levée du corps bi tey la à 17h Yoff. Dañ koy ñaanal ci barki Baay Laay bi nga xamante ne papa ci bëggoon na ko, waaye itam mu ne mu nekkee woon kilifa foofee nga xamante ne mooy ci diwaanu Yoff, nekkoon koo xamante ne rek ci diwaanu Tëngéej itam ñëpp xam nañ ko. Donc di leen ko jaare comme ni nga ko waxee à travers Feeling Dakar TV, waaye itam di ko masaw, parce que soo xoolee récemment ci mariage am bi, ñu demoon nañ ci yoon bi mais mujj ñu àgg. Mais après comme presse fa nekkoon, dafa am ci doon am coow, ndaxte ñenn ñi xam nga rek taskatu xibaar yi fu ñu dajee dañuy njëkkante image ak yooyu noonu. Après presse bi gedd xew bi dem. Mais mu nekk nag xibaar boo xam ne metti na, mais li ñuy wax saa su nekk rek, gën a bees le la waaye du gën a metti le, ndaxte moom dee moom li may wax saa su ne, nga tëj sa bunt dina dugg ci kër gi, nga bañ a tëj dina dugg ci kër gi. Li may wax saa su ne, ceebu dëj lekk fay lekk fay. Li ñuy wax saa su nekk rek mooy buy ñëw na la fekk ci lu neex suñu borom, na la fekk ci lu baax, na la fekk ci loo xamante ne buñ la bu ñëwee doo ragal, parce que li may wax saa su ne, man dama naan dee jarta ragal, fagaroo gën faju, waajalal sa bopp, xam ne ci un espace d'inspiration ak expiration, ni ko Cheikh Ahmadou Bamba doon waxee, à tout moment ci diggante nooy yeeg xef mën nga ci gaañu, mën nga ci dem. Donc am rek ci àdduna nañuy pare te xamante ne rek mën nga tëdd dem, mën nga yeewu dem, parce que bi muy publier démb xamul woon ne tey papa ji dina gaañu. Kuy publier sa produit comme man ma toog di jaay rek, amaana suñ ma woowoon ne ma tey sama benn bi ma fi dese tey dem na, Dama naan déedéet, ndax boo ko bàyyee sain et sauf mu tane, dara dalu ko. Waaw, mais comme li ñuy wax rek, dee du tàggoo, waaye itam bu ñëw ci yow wala tey bu nekkee sa bu war a ñëw ci yow, amaana yow nit ki di nga ko yëg, mais amaana ki nga toogal moo ko dul yëg. Léegi nag boo xasee ba dem, ki nga toogal mooy naan: man de amoon naa pressentiment bii ak lii, kon de mi ngi ma doon tàggu di def ay signes yoo xamante ne yow doo ko xam. Mais ak lu mën ci am rek, encore une fois, gën a bees la waaye du gën a metti le. Dañuy ñaanal rek bépp wuy dawlu suñu borom àjjana firdawsi doon seen kër, rawatina nag ci weeru mawlud bi ñu nekk, ndaxte ko wax gàmmu xel yëpp dem ci suñu prophète Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mooy borom guddi gi nga xamante ne naka ni dibeex di dimanche bi ñu jëm. Kon encore une fois, weer bi tam ku ci génn àdduna dañu rafet njortu, te itam gis nañ niis bi ci réew mi mi ngi wis, lépp a ngi naat. Dañuy ñaan suñu borom rek Yàlla gën ñoo defal ndam.
Waaye ñuy soxla soutien aussi ñoom ñi nga xamante ne ni xam nañ leen, soit ñu nekk ay artistes wala sax ñu nekk ay influenceurs, parce que souvent da ngay gis ne ñoom dañuy nekk victime ci yenn attaques yi nga xam ne dañu leen di attaquer, soit verbalement lay nekk, mais mu nekk loo xamante ne ni dafay déstabiliser nit ñi, rawatina nag ki nga xamante ne ni dafay nekk ci moment yoo xam ne ñàkk na yaayam, amatul, mun nañu wax ne amatul wéeruwaay, parce que boo ñàkkee say waajur mun nañu wax ne amatoo wéeruwaay. Waaye kon dafay baax aussi nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax ne ñoom ay artistes lañ, waaye dañoo am beneen vie. Ñuy xool bu baax yenn kàddu yi ñuy yëkkati aussi di ko teg seen kaw, parce que tout récemment gis nañ fi Linda mu marié wu. Mais nga gis yenn yoo xamante ne ni ñu ngi ko ciy teg, koo xamante ne ni mi ngi kontaan dugg ci vie bu bees, nga bëgg a ñëw yëkkati ay critiques soit di ko teg ci jëkkëram wala nga
dafay xaw a may dégg naan jëkkër ji xale la ak genre yooyu noonu. Man li may wax, xale sëyul. Responsabilité mooy sëy. Tey mën nga am tey jëkkër xale, jabar xale. Te mu nga nekk couple jeune. Bamba mi ñëpp dañ koy xool ne xale la te am na jabar. Man dañ naan xale la te am naa jëkkër ba am doom. Man ak sama jëkkër différent d'âge bi bariwul. Mais tey maturité mooy sëy. En plus yaa ngi wax léegi ci wàllum comme célébrité boo xam ne jirim la. Gis nga tey jirim ñàkk yaay ñàkk papa aajowul célébrité, aajowul koo xamante ne siiwul. Gis nga tey yow mi siiw, man comme li may wax saa su ne, ki nga xamante ne tey célébrité la, yow yaay organiser sa fii sa vie ba nga xamante ne faatu duñ la waxal dara mu lay affecté. Xam nga lu tax? Gis nga boo wéetee xam sa bopp, boo génnee buñ la waxee loo xamante ne nekkul ci yow, bu mu la metti. Ani Youssou Ndour? Ñëpp dañ naan man dama bëgg a dem kër Youssou Ndour mu jaay ma silence gi mu amee. Mais wax na dëgg, parce que Sénégal boo fi bëggee dund nga bëgg noppalu faatu, munoo yi lijjanti sa kanam bëgg lijjanti sa ginnaaw. La moo tax ñoo wax Ousmane Sonko du tontu, mais bu génnee ko waxoon 100 ans ci ay heure mu tontu la ko. Parce que fulla ak fayda. Kon tey yow mi nga xamante ne da nga siiw, yow yaay defar sa vie ba nga xamante ne tey jii ku ñëw geesu gis la, ñu nga feeñ ak nga bañ a feeñ. Bu ñu la ne ay ca la ma ko fekkee. Na nekk saa su nekk lu rafet loo xam ne day defar. Parce que célébrité, comme li nga wax, yàq vie am dafa gaaw. Tey tëkkale ko wala tey ak internet bi dafa gaaw, te boo xoolee yaa awa li ñu koy waxal ci lu positif moo ëpp li ñu koy waxal ci lu négatif moo ëpp lu positif. Yaaw mun nañ ne toujours négativité la ñuy wax si yaa Awa Rassoul. Waaw, bari na, bari na, bari na. Et pourtant nag ndeysaan nit ku baax la. Soo ko jegee ni toog ak moom, da ngay xam ne nit ku baax la, mais nag Sénégal ñoo baaxoo wax.
Sénégal ñoo baaxoo wax, mais kii dañ koy terminer rek, Aïssatou ak fële ca kër Aziz Dabala ginnaaw faatoom. Depuis boobu ba tey ñu ngi gis ne nit ñi ñu ngi wéy di dem di jébbal seen njaal, rawatina nag ay woykat ci milieu bi mu nekkoon, mu di nag artiste la woon, feccikat la woon, mais ñi mu doon feqal liggéey ñoom ba tey, parce que gis nañu Wally Seck dem na fa, mais aussi Momo Dieng naam sax ay critiques tege woon na ci kawam, mais muy xamle ne dafa demoon voyage moo tax, ndax gis nañ clipam bu mujj moom Aziz moo ci nekk, mais loolu aussi.